Mu ngi gën a dëggal boppam gannaaw bi mu xaajalee li nga xamante ne mooy coalition Diomaye Président ak APT ak li nga xamante ne moo jëm ci wàllum Pastef. Gis nañ mu def yenn don de yoo xamante ne moo jëm ci wàllum ngir umra, xaw ma aj Màkka lañ koy tuddee, jëm ci coalition Diomaye Président, muy 10 ci ay billets yoo xamante ne may na ko. D'abord, naka nga jàngatee mbir mi? Parce que góor ñi jox na leen juróom-ñaar ci ay billets, jigéen ñi ñu jox leen ñett ci ay billets. Mbir mi, est-ce que mën nañ ci jàpp ne que ne ça devient de plus en plus que ne Diomaye mu ngi gën a dem à la restructuration et à la considération de la coalition Diomaye Président? Naka nga gisee coowal billets yi? Parce que xaw na am ay petite polémique yoo xam ne ci biir. Lan moo ci sa gis-gis?
Xam nga, toujours toujours man dama xam ni mbirum billet Makka ak sukkaru koor jurul xuloo ba di ci werante.
Waaw, jarul.
Ndax suñ borom dogal ni di nga ko ziyaare, di nga ko ziyaare. Xam nga nag, du ñëpp ñoo fay dem. Waaye yonent bi, ku mu woo, Di nga dem wuyu ji ko.
wuyu ji. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye su ma gisee justement des politiques wala ay nit di génn di ŋàññi, di wax ci li nga xamante ni si moo nekk biir Makka, vraiment man c'est des choses yoo nga xamante ni si, Cheikh, amul benn njëriñ, amul bopp, amul genn. Parce que man damaa gëm ni les priorités sont ailleurs. Il y a beaucoup de choses yoo nga xamante ni si mënoon nañ ko gën a waxtaane, lu dul nekk fi di lijjanti diw moo dem wala diw amul. Li waroon na nekk li nga xamante moo waroon nekk am neexal, waroon nekk xëy na luy gën a rataxal la coalition Diomaye Président, tey moo jur ay discorde, moo jur ay divergence, moo jur li nga xamante ni si moo nekk ay tension ci seen biir coalition bi. Et ça, li bi wane rek mooy que ni ñoom ñëpp ñoo yem ci li ñu gëm, mooy que ni ku ci nekk da ngay fexe noo amee sa wàll ci li nga xamante ni si moom moo nekk gâteau bi. Amul ci ñoom kenn ko nga xamante ni sa Sénégal t'intéresse. Parce que wala dañuy dem ba xëccoo billet Makka, jëral leen di ci attaqué, di sulla ay mbóot, di wax yeneen ba def yu tuumaal leen naa am na ñoo nga xamante ni si rapport daf leen épinglé, ñu jox leen. Waaye léegi bu dee rapport moo ko épinglé, ñu jox ko billet, dafa fekk suñu borom moo dogal ni kii dafa war a dem ziyaare ji. Loolu kenn mun ci dara. Et dama je pense que ku kàddu yi mu yëkkati dafa am ne rapport daf ko épinglé, kooku aussi man damaa gëm ni bokk na ci lu ñu war a mën a saytu tamit, ñu xam man rapport moo ko épinglé ak lan la ko épinglé justement. Ndax bu dee koppar réew mi, ñoom ñoo fi toogoon yuuxu ni wuub sàccee, kon képp koo xamante ni dañ la jiñ sàcc te nga bokk ci ñoom tamit, dañ ko war a fësal. Mais quoi qu'on puisse dire mooy que ni peut-être le président dafa bëggoon loo nga xamante ni si lu baax la ngir neexal li nga xamante ni moo nekk seen coalition, mu jël 10 billets Makka jox ko ay nit, juróom-ñaar ci ay góor ak ñett ci ay soxna. Man damaa gën la waroon noo jàpp lu xëy ne peut-être bu ëllëgee na am ñeneen ñu ngi joxaat. Léegi nag, pour li ñuy wax ni amul transparence wala favoritisme entre autres, damaa jàpp ne xanaa sama yoon nekkul ci Mimi wala Diomaye wala keneen ak keneen. Je me limite juste sur les faits. Mais damaa jàpp bu fekkoonte ni si favoritisme daf ci am, est-ce que kon Mimi dina def tirage au sort? Bu fekkoonte ni aussi favoritisme daf ci am, est-ce que kon tamit Mimi dina def tirage au sort? Bu ko defee ñu xool ba xam ñan ñoo génn ñu jox leen. Mais wala kon tirage au sort bi ko waroon def dafa jàpp yenn ci ay nit tey ci loxo mu def tiré ci des, dina ko gëw ma ni loolu am na ci.
Peut-être on peut dire favoritisme paritaire ci côté parité, mais bu ñu defee loterie moom, ça veut dire lu leer lañ ci bëgg.
Vraiment amu ci. Transparence aussi tamit yaakaar naa am na ci. Bu fekkente ni tirage au sort la, parce que man gis naa liste bi dem Facebook, mais tirage au sort la Mimi Touré def. Léegi bu dee favoritisme, dans quel sens? Bu dee manque de transparence aussi, dans quel sens? Parce que bu ne Mimi ñi mu jox kii bi, ñi mu jox billet yi, ñoom la ñoo nga xamante ni si voteloon na sax Amadou Ba ci élection yi passé, ñoo nga xam ne opposition bi lañu bokkoon, ñoo nga xam ne bokkuñu Pastef. Waa léegi Pastef lan la ñuy xuccoo ci loo nga xamante ni si ñoom nee nañu bëgguñu ko, ñoom nee nañu reconnaître nañu ko, ñoom nee seen yoon nekku ci. Ñoom bañ nañ ko ba képp ko taxaw publiquement ni da ngay défendre le président, dañ lay xas, dañ lay traité de traître. Bañ nañ ko ba ñoom le président traître lañ ko jàppee. Ñoom bañ nañ ba képp ko ànd ak président actuellement jàpp na ni yow baaxoo, génn nga li nga xamante ni si moo nekk seen famille, parce que lu ñu gëm mooy que ni ñoom ay militants Pastef dans l'ADN. Waaye léegi kon comme Pastef dans l'ADN ngeen gëm, lu ngeen di xëccoo ci ay billets yoo nga xamante ni si ci coalition Diomaye Président moom moo ko moom, waaye yéen bokkatoo leen.
Maanaam pour te dire justement que ni ñoom gëmuñu kenn.
Gëmuñu kenn.
Seen poche la ñu gëm, seen bopp la ñu gëm, parce que c'est contradictoire. On peut pas vouloir une chose et son contraire. Mënoon yow coalition Diomaye président bi reconnaître woo ko, bëgg koo ko mu bari mu Mu bay mu waaw, mu jaral la nga dem créer li nga xamante ne nga mooy APT.
Système bi la.
Ba pare ñuy joxe ay billets Màkka, yow koy génn di ngay génn di dénoncer naan favoritisme laak joxuñu ko ay militants yi Pastef ak joxuñu ko ñu jige Pastef, joxuñu ñu jigéen ñi billets yi favoritisme la, ñu ko jox waa opposition bi la. Mimi Touré dafa def lu ko neex ba pare yow nga bëgg ci. Donc c'est la coalition Diomaye président, laissez à la coalition Diomaye président ñoom seen billet bu neex, même mii bu ko neexee mu taal billet yooyu. Yoon loolu yoonu kenn nekku ci, yoonu Pastef nekku ci. Mais nag man li ma gëm mooy kenn ñoom li ñu gëm man gëwuma ko. Man xam nga lan laa gëm: Pastef mooy Diomaye président, Diomaye président mooy Pastef, Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane Sonko bu 2029. Parce que bu leen seetaanee nii ñu nekk ci bëgg a nekk seen lii, bu subaa ñu xëccoo poste, bu ginnaaw subaa ñu xëccoo billet Màkka, bu ëllëgee ñu xëccoo sukkaru koor, mais bu subaa dinañ xëccoo butéelu ndox, bu ëllëgee ñu xëccoo leneen ak leneen. À la fin bu yàggee coow yi day bëgg a bari. Te Sénégal ñi war a toog ñu dund imposer li nga xamante ni si moo nekk seen non événement, seen diversion yi nga xamante ni si ci lañu nekk. Nii la ñuy def, imposer ñu seen actualité, imposer ñu seen bopp, imposer ñu li nga xamante ni si moo nekk seen ay calcul politique. Ñu nekk di wax ba fàtte li nga xamante ni moo doon jafe-jafe Sénégal. Et là man damaa gëm am na yoo xamante ni si ay diversion la yoo nga xam ñun dañ ko war a Rejeter, waruñu cee dugg.
dépassé.
Jërul xëccoo billet Màkka, jërul xëccoo suukaru koor. Ku war a dem di nga dem, ku war a jox koor gaa ngi ñëw. Xoolal buñ la bett suba fii ñun nga dégg ñun dañoo xëccoo suukaru koor de, parce qu'ils sont comme ça. Ñoom foo doon fekk ci xëccoo, teesante, dóorante, saagante, jabolisante, ci lii la ñu nekk. Koo ci gis mu ngay waas moroomam, koo ci gis mu ngay déshabiller moroomam, parce que kii quand moom mu taxaw mu ne ñu waaw, ba ci sax Coupe d'Afrique des Nations bi président joxe ay lettres, Mimi Touré dafa xool ñu ko neex mu jox leen ko. Ñu ni Mimi œuvré wul ci li nga xamante ni si moom moo nekk ci luy doxal parti bi, mais ci boppam lay œuvré. Est-ce que président Diomaye bu fekkoonte ni si ni Mimi Touré doxul loo nga xamante ni si day œuvré ci li neex coalition Diomaye président, est-ce que du ko fa jëlee? Man damaa gëm lépp lu Mimi def, Diomaye moo ko def. Loolu damaa gëm ne lépp lu mu def, fépp fu mu jaar, le président moom bañ na ko daf ko nommé haut représentant du président de la République. Kenn gënu koo su poste.
Ci représentation.
Ah oui, kenn surtout ko ci poste. Le haut représentant du président, bu président waroon dem États-Unis tey jii te mënta dem, moom la yebal. Fu mu toog président la fa teel. Kon damaa gëm lépp lu mu wax, lépp lu mu def, mu ngi ko defee ci kàddu ki nga xamante ni moom moo nekk le président de la République du Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Quant à vous nag, wax dëgg Yàlla, man Cheikh, ñoom seen ay guerre guerre ak seen ay werante yooyu yëpp man du ma ci dugg, parce que damaa gëm ni c'est des débats de bas étage.
Ok, dañ gis c'est une tradition républicaine. Gis nañ Abdoulaye Wade da ko doon def ci ay nitam, Macky Sall def na ko ci ay nitam, la président Diomaye ndax nu kazalika. Abdoulaye Wade sax Macky Sall lañ def, Diomaye def ko. Mais lan moo mën a jur polémique bi le? Beneen bi mooy est-ce que à travers des lois organiques waruñu ko jëmmal mu gën a rafet pour ñuy xamante ne lii bu ko njiitu réew mayee, maanaam ci ay maanaam kii la ko teg ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum loi wala ci loi organique la ko teg? Parce que ku mel ni man bu gisee ñu tëb rek ne maye nañ ay billets, li ngay jàpp day mel ni comme favoritisme, parce que interprétation yi dañoo daal di bëri.
Cheikh, wax dëgg Yàlla, mayam billet moom jarul loi organique.
Jarul loi organique.
Mayam billet rek. May billet ak may billet.
Comme day jur coow kay.
Bu assemblée dafa jar loi organique, mais jaru ko.
Ma ne comme day jur coow kay.
Président moom mooy xool kan moo yoo xam ne billet yu may jëlewul ci ay fonds communs. Président am na fonds commun.
Président.
Waaw, amul fonds commun.
Waaw, am na ko kay.
Billet yi may jógewul ci fonds commun, kan moo jógewul ci ay ces fonds communs?
Bu dee fa la jóge.
Waaw, dama ne kan moo ñu wax ne jógewu fa.
Waaw, surtout loolu tamit, c'est une question.
Parce que man damaa jàpp le président dem di jëli alalu askan, l'argent du contribuable.
Mayee ko noonu noonu.
Di ko mayee noonu. Normalement bu dee dañuy génne ko par ci le budget est déjà voté. Loi de finances rectificative bi jàll dégg ko ci, loi de finances initiale bi aussi dégg ko ci. Kon moo tax ma jàpp ni koppar jógewu ci li nga xamante ni si moom moo nekk budget Sénégal bii nii bu 2026 bi. Loolu laa gëm. Maa jàpp président bi may ay biir alali boppam la jël neexal ñi nga xamante ni si moom moo nekk ay nit yu bokk ci li nga xamante ni moo nekk parti Diomaye président, vu que ni parti bi, coalition bi ju mooy ñi fi nekk bari na, mënta may ñëpp. Xolam may na ko mu génne 10 ci ay billets jox ay nit kat ni 10 billets yi kat bëgg naa koo joxee nit, bu ko defee ñoom ñu dem ziare ki nga xamante ni si moom moo nekk sang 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 yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu man damaa gëm ni wax dëgg Yàlla dafa nekk loo nga xamante ni si dara nekku ci. En plus rafet la, Cheikh, yow tey ba mën njëgu billet de Màkk, mën nga génn fi may Wakaam ñu bëri bëri ay billet. Kan moo la koy laaj? Man su ma ko amoon, je vais le faire. Damaa gëm ni loolu am lu ci nekk lu nit di ngal-ngali suba ak gannaaw suba, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, jur ko. Comme yéen cette coalition tap nee ngeen bëggu leen ko, reconnaître leen ko, seen yoon nekk, juru ngeen di xëccoo ci Xëccoo leen, da ngeen ci maandu, parce que loolu tamit débat bu yéen ko bëgg a imposer Sénégal yi.
Nañ maandu seen mbir.
Mais man gëwma loolu nga xamante ni si moom la ñuy prôné. Wax jee fi nekk rek, bëgguma coalition Diomaye, bëgguma Diomaye ni ay traître lan te ma gisee lu séddale nga taxaw ni ci nga bokk. Mais quand il s'agit de séddale, ci nga bokk, bu séddale amut, yow bokkoo.
Bokkoo.
Vraiment. Là, l'intérêt personnel fii di prime au devant de l'intérêt général. Seen bopp lañ fi nekkal, nekkaluñ fi réew mi. Bu leen joxoon billet mi, ñëpp ñëpp naan mu kenn du wax. Bu leen ku képp ku fi wax, bu ñu joxee poste da nga naan ñi fi nekk naan mu sell meeg xuddu beeg génooree ni ku ci Diomaye woo ci pet ne la Noppi ma jox la poste, da ngay noppi.
Jox la.
Seen bopp lañ fi nekkal, nekkuñu fi kenn. Voilà.
Ok, de base, le président Diomaye, il est de Pastef, hein, parce que fa la bokk ba tey.
Waaw, loolu laa la wax.
Ni nul ne l'inclut dedans. Léegi, de ce fait, est-ce que du trahison comme jox waa coalition Diomaye président, parti bi nga bokk, joxoo ci kenn? Ci li ma xam bokk, joxagul kenn. Est-ce que Waaw, ah, Pastef.
Parce que bokkul Diomaye président. Bokkul woon bi Diomaye président. Xam nga Diomaye président bi ñu koy taxawal, boobu Pastef dafa tas. Xam nga Pastef n'existe pas.
Daa tas.
Mais nañu waxante dëgg, Diomaye président bi ñu koy taxawal, boobu Pastef existé gul. Boobu fekk na Macky Sall dissoudre na ko bu yàgg. Ñoom après lañ leen remettre li nga xamante moo nekk seen ay droit, ñu nekk ñu demee Pastef. Mais Diomaye président bi ñu koy samp, boobu Pastef existé wul. Li Pastef existé wul, loolu moo tax ñu samp la coalition Diomaye président. Léegi Diomaye président boobu noonu, ay membres Pastef ñoom ñoo fa nekk. Aïda Mbodj moom moo nekkoon secrétaire général bi. Lii moo nekk li nga xamante moo am, ñoom ñëpp Diomaye président lañ bokk. Amadou Ba moo nekkoon mandataire bi. Ñoom ñëpp biir Diomaye président lañu bokk. Wax ji mooy li ko fi indi mooy que ni bi ñu demee ba président toog ci boppam mu ni Aïda Mbodj nekkatoo coordonnateur Diomaye président, Aminata Touré moom moo koy doon. Ci la coow lu jóge, ñu génn ñu ni président wax ko lu leen neex, xas ko, yàq ko keteme ni reconnaître Diomaye président, reconnaître mi déjà sax. Ñu toog ñu ni voilà, coalition Diomaye président, président Diomaye amul fa benn prérogative parce que du président. Alors que ñoom ñoo ñu ko wax ne le président moom moo nekk président Diomaye, kenn fa pas lañ ko waxee woon, moom moo nekk président Diomaye président. Alors en fait avec ñoom daal doo mën a comprendre, parce que dañuy dóor fii, coppati fii, jël ci bu leen di ko rajax fële. À la fin doo comprendre ñoom lan la ñu bëgg, neexu ñoo comprendre. Mais en tout cas, en me limitant sur les faits, man damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla, le président a le droit pour jox li nga xamante ni moo nekk la coalition Diomaye président li nga xamante ni moo nekk ay billets Makka. Léegi nag Aminata Touré def na li nga xamante ni si moom moo daal di nekk, def na li nga xamante ni si moom moo doon loterie. Am nañu génn, même bu defoon loterie sax, Ousmane Sonko génn, dañ ko jox billet parce que ci la bokk. Bu defoon loterie, Ayib Daffé génn, dañ ko jox billet parce que ci la bokk. Bu defoon loterie, keneen ak keneen génn, dañ koy jox parce que ci la bokk. Mais fekkee ne nag ñoom, est-ce que ñii, est-ce que le parti, ñenn ci parti Pastef ñu ngi desandi ci groupe bi biir coalition Diomaye président, groupe WhatsApp Diomaye président ou pas, je ne saurais dire. Mais en tout cas gis nga ni groupe bi tasoon nañ ko, si je me trompe pas, ba ñu Aminata Touré créé waat beneen groupe am pour ñoom ñëpp ñu intégré. Gis nga li fi xewoon ci ay jamono. Ku bëgg a intégré, ku ñëw li ngay def ak leneen, yooyu yëpp amoon na fi. Léegi nag wax dëgg Yàlla, man ñoom dañ faa des wala desatul fi, loolu génn wala génn, loolu sama yoon nekku ci. En tout cas Diomaye président, man damaa la coalition Diomaye président amul Pastef, amul Awalé, amul keneen ak keneen, amul PRP, ñoom ñëpp ci lan bokk, ñu ngi ci biir. Ça concerne tout le monde. Ñoom ñoo nekk biir gouvernement parce que c'est le parti au pouvoir.
Ok, dañuy jeexal foofu, mais d'abord sur le partage, autant pour moi, dañ gis ne c'est une coalition boo xam ne c'est dirigé par une dame de fer, muy Mimi Touré, mais partage bi c'est inéquitable paritairement parlant. Bu ñu évoquer la parité, loolu tamit amoo ci benn gis-gis?
Ah.
Jigéen ñi ñett lañ am, ñële am.
Mais surtout ñoom ñoo ko bëggee noonu. Ah waaw. Amul parité moom sax, jaaxoon naa war doon jàpp sax au moins six jigéen wala cinq waa yeneen ak yeneen. Mais comme noonu lañ ko doxalee, c'est pas à moi de leur dire.
Nii la wala na la.
C'est pas à moi de leur dire. Nii ngeen koy
partagé.
Nii ngeen koy partagé wala du nii ngeen koy partagé, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Ok, kon d'accord nga daal niñ ko defee.
D'accord nga.
Ma ne kon d'accord nga daal niñ ko partagé.
Waaw, léegi Man la ñuy def sax ma kontaan pas Cheikh, du ma ci d'accord rek. Ah waaw.
Ah, mais au nom de la parité.
Déet, li def kat man ñoom moom seen ay biir ñoo xool ku leen neex jox ko, ñoo xool lu ñuy neex defe ko noonu. Nga ma dàqal ko ci, d'accord ci te man dama bokk coalition Diomaye président. Léegi ñoom jigéen ñi nekk coalition Diomaye président, bu fekkente ni si d'accorduñ ci li xew, nan gën ñu ni d'accorduñ parce que dañoo bëgg parité am.
Seen cëggal guy la.
Voilà, seen cëggal guy la ñoom, c'est à eux vraiment pour c'est à eux pour mën a kii. Pour mën a défendre, c'est pas moi de la défendre.
Léegi est-ce que jàppoon ne coalition Diomaye président, la manière dont on a fait le partage du gën a booster li nga xamante ne mooy la transhumance? Parce que dañuy naan parti bi peut-être am na ay privilèges yu ci ne par rapport à d'autres partis, comme bu ñu jëlee Pastef, dañ ne gëmuñu comme li ni mel sax, boo ko defee dañu naan corruption la, alors que Diomaye activé na loo xamante ne mën na peut-être faciliter la transhumance. Jàppoo loolu?
Li mu def ni mën na faciliter.
La transhumance, pour ñu jàpp ne peut-être y a un profit dedans, am na ay affaires yu am ci biir coalition.
Billet yi mu joxe nii. Billet yi mu joxe nii.
Waaw.
Mais yow wax nga ko sànq. Parce que yow nee nga lii bari na ci ay président yu koy def. War daf ko doon def, Macky daf ko doon def, dara nekku ci Cheikh. Man wax dëgg Yàlla gaw ma ni pour encourager la transhumance la. Wax dëgg Yàlla gaw ma ni daf koy def pour neexalaate. Dama am c'est un président de la République. Toll nañ ci jamono ji. Peut-être Màkka ñu ngi koy waajal, wala mën nañ dem ziare ko sax bu fekkente ni si ni événement bi amagul. Moo xool ba xam ne war na mën a jox, war na mën a neexal ñi nga xamante ne si moom moo nekk ñi ko teel coalition bi. Mu jox leen ay billets, loolu dara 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 c'est historique, fi la ñu fekk te fi leen koy bàyyi. Nee naa sànq yow boo ko amoon da nga koy def. Xanaa nga ne soo ko amoon da ngay bëgg pour nit ñi sant la, gërëm la, moo tax nga di ko def wala déet, wala da nga koy def?
Waaw, dama ci bëgg a ngërmaane tuuti de, tuuti même bu bëri wala.
Waaw, mais da nga koy def ngir Yàlla. Defu ko pas pour leur plaire justement, defu ko pour bu ëllëgee boo tooñee ñu faral la. C'est justement ça. Man damaa gëm nit muy def tamit da koy def te Yàlla tax, mais def ko pour am ci ngërëmal doomu aadama. Bu doon loolu donc kon kenn dul def dara.
Def te Yàlla tax.
Ah, loolu de laa yàgg.
Jërëjëf. Dañuy ñëwaat ci beneen polémique, parce que polémique yi dañ bëri, surtout concernant li nga xamante ne mooy la CAN Sénégal. Dëgg la, ñëpp bëggoon nañ, am nañ ci mbégte, gis ngañ gaynde yi liñ ñu defaral. On a fait presque une semaine de fête ak de satisfaction, de joie et consort. Mais de ce fait, El Hadj Diouf bokk ci ancien gaynde yi nga xamante ne génération 2000 la bokk, mu génn mu daal di wax ne d'abord nañ leen jox li nga xamante ne mooy gaynde yi seen kër yi nga xamante ne état bu Macky Sall joxoon nañ leen ko. Mbalaa ngaa maye, balaa ngay diggee, day fekk la nga yoreloon comme bor nga def ko. Beneen bi mooy gis nañ ko à travers sur la scène, mu ne moom moo mag état, Youssou Ndour moo mag état, mu jur polémique. Laataa ñu ñëw ci Fédération sénégalaise de football, kaddu El Hadj Diouf yi, ñii dañ ko rafetlu, ñii ne mu ngi ci rôle am et consort. Am nga ci benn lecture?
D'abord, pour commencer, je rends un vif.